Papa Laye.
Waaw.
Xalil.
Oh.
Waxoon naa la ko sànq, ne woon naa la. Gis nga ba mbër bi di génn.
Ñu ngay ñëw.
Lu garaaw di nga ko gis.
Non, lu garaaw di ko gis.
Xoolal fële.
Am na ñuy jiitu.
Li doy na waar.
Am na ñuy dem taliba.
Non, ñi ngay dem.
Am na ñuy koj.
Ñi ngay dem.
Am na ñuy renforcer.
Dama ne la xoolal, dañuy barrière yi dañ koy yàq. Ba mbër bi génn lii dañ koy yàq.
Kenn du fi des.
Fas bi.
Saako xolam yaa ngi noonu.
Fas baa ngi noonu ndeysaan.
Jakarta yaa ngay ñëw.
Ña ngay waajal fas ba.
Xolam yaa ngi noonu ndeysaan.
Ñi ngay waajal fas ba.
Liss Ndiago te prépare.
Waaw, dama ne la eh.
Midi 41 minutes.
Maguette ji di jiitu fu ñu jëm.
Fi ci Diamaguène.
Non, dañuy dem Dañuy dem oote renfort.
Li sa ngay génn. Bagage yaa ngi génn.
De xoolal.
Bagage yaa ngi génn.
Papa Laye, gis nañu popeline bu weex. Gis nañu popeline bu weex.
Le départ mystique de Liss Ndiago.
Non, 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 c'est extra.
De Liss Ndiago.
Non, c'est extra.
Quelle sortie de Liss Ndiago.
Non.
La ilaha illallah. Oh. Pop pop pop.
Mi ngi noonu.
Non, jinne génn na. Tey jinne génn.
Non, gi jinne génn.
Tey rabu Diamaguène baa ngi génn.
Non, lii lamb jinne la.
Maguette, lii lamb la la.
Non, lii lamb jinne la.
Lii doy na waar.
Papa Laye, lii jàmm jinne la.
Weex na tal.
Le départ très mystique de Liss Ndiago.
Woy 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 woy.
Le départ émouvant de
Oto yu weex.
Waaw.
Mais le départ électrique.
Xoolal fële Sige.
Xale yi dar ko.
Sige, jëlal ma loolu Sige. Sige, tourné ne nga xool loolu. Sige, jëlal loolu oto.
Oh.
Xoolal.
Mbalaanu perkal bi ci kaw.
Papa Laye.
Perkal bi ci kaw.
Non, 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 ma ne la Papa Laye.
Perkal bi ci kaw.
Man li ma la dama koo xam, waxoon naa la ne la. Maanaam gis nga mbër bi balaa muy dem. Gis nga oto police bii di ñëw.
Police yaa ngi ne la di
Moo koy escorté.
Mais est-ce que gis nga li ma gis?
Ma ne la gis nga.
Est-ce que gis nga li ma gis?
Non.
Maguette.
Waaw, bi lii mooy.
Max.
Li popeline bu weex la.
Max, gis nga li ma gis?
Li popeline bu weex la.
Oh.
Mbër bi nii lay jaar.
Laa ilaha illallah, yegg ci kaw fas bi.
Ay waay waay waay.
Allahu akbar.
Waay waay waay, tey tey.
Liss day lamb.
Non, tey day lamb.
Liss fonk na bis bi. Xam na fi mu ko mën a egg.
Waaw, nee day lamb.
Liss day lamb.
Waa, déggal xale yi.
Ndiago bi rek la ñuy topp. Ay waay, oh.
Policier yaa ngay ñëw.
Policiers yi ñu ngi ñëw.
Waaye déggal ma loolu waay.
Ñu ngi xàll yoon bi.
Ñu ngi xaali yoon.
Waaye déggal loolu waay.
Tey tey.
Ndeysaan Maguette.
Baye Mbaye.
Waaw.
Dama ne la xoolal fii.
Waaye li sa ngi noonu si bunt bi.
Ñu ngi ñëw ndeysaan.
Li sa ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Rango li nga xamante ni moom mooy ab popeline xaw ma perkal bu weex.
Waaw, non, dafa takk.
Li sa ngi noonu si buntu bi.
Daa mel ne am na lu mu takk si bopp bi.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu.
Li sa ngi noonu. Ah, doy na waar.
Waaye Maguette, xoolal.
Ça, c'est une première.
Waxoon nga ko.
Non, waxoon naa ko.
Ça, c'est une première.
Non, c'est une première.
Liss Ndiago départ 12 heures.
12 heures.
Bisub lambam.
Waaw.
C'est une première.
Lamb jee laaj loolu.
Oh.
Xalil, lamb jee tollu foofu.
Lamb ju doy waar ngay gis tey.
Xam nga Xam nga tey da ngay teel a dem.
Xëccoo dëgg ngi nii.
Da ngay teel a dem.
Waaye li sa ngi noonu.
Waaw.
Li sa ngi noonu ndeysaan.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Maa ngay seen Liss Ndiago.
Oh.
Maa ngay seen Liss Ndiago.
Liss Ndiago gi noonu ndeysaan.
Maa ngay seen Liss Ndiago.
La fois chérie de Diamaguène est là.
Maa ngay seen Liss Ndiago.
Doomu jàmm gën baa ngi noonu.
Doomu jàmm gën Sicap Mbao baa ngi noonu.
Ne ko tarkindaa yaa ngi noonu.
Am na lu muy yëy.
Ndeysaan.
Dama ne.
Liss Ndiago am na lu muy yëy.
Le tombeur de Lac Rose.
Le tombeur de Lac Rose.
Liss Ndiago ndeysaan.
Le tombeur de Zos.
Oh.
Ah, baal ma.
Liss Ndiago ngi noonu.
Li sa ngi noonu ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Li sa ngi noonu ndeysaan. Foto sori ci bi.
Kii moo daan Zos. Kii moo daan Lac Rose.
Ndeysaan.
Kii moo daan ki nga xamante ne mooy Rendi Sega.
Ardo.
Kii moo daan Ardo.
Mi ngi noonu.
Liss Ndiago mi mooy borom al ndo al baari.
Waaw.
Aldo Albari ndeysaan.
Mooy borom li nga xamante ne mooy Kunta.
Saa xoolal, bàyyi nañ picc yi.
La ilaha illallah.
Oh, picc yi Ay picc naaw na.
Picc yaa ngay naaw. Picc yaa ngay naaw, Baye Mbaye. Xoolal, xoolal ma ne. Am na ku taxaw si kaw terrasse bi.
Ndeysaan, di ko sotti ndox.
Di ko sotti ndox.
Sotti li sa ngi nii.
Ndeysaan.
Oh, li doy na waar. Non, non, li doy na waar. Non, li doy.
Oh, li tey lamb tey.
Non, Baye Mbaye.
Mais li fonk na bis bi.
Lamb na.
Tey.
Lu xew yëmbal de.
Non, tey musique feeñ na.
Waaye lii si lamb na.
Ndiago or.
Waaye li sa ngi lamb Li mooy xare Badar.
Non, musique feeñ na tey, musique feeñ na. Non, non, li doy na waar.
Xare waay.
La ilaha illallah.
Dem na bëgg.
Ay waay, fu ñu jëm ak waa Diamaguène?
Wax mag dem daal caali.
Fu ñu jëm ak waa Diamaguène, Baye Mbaye?
War na mbaam.
Maa la ko wax.
Lu waay doon jaay.
Lu waay doon jaay tey mu lemb.
Tey mu lamb.
Baye Mbaye.
La ilaha illallah.
Luñ doon xaar at.
Li ko xaar Di ko xaar ay weer.
Di ko xaar ay weer. Ay bis.
Di ko xaar ay
Liss jaay na.
Heure bi jël léegi mu jot. Baye Mbaye.
Liss fëgg na bopp bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Liss a ngay jaayu.
Liss Ndiago ngi noonu. Di waajal génn. Di bëre lamb ju metti.
Oh Maxi.
Mu ne ko maay dem.
Waaw.
Jël ne ko maay dem.
Baye Mbaye, xoolal oto police baa ngay ñëw. Waaw, oto police bi nag. Oto police bi xalil.
Mooy escorté.
Moom mooy nank nank nank.
Oh, ginaar gi.
Am naa si benn xarit.
Ginaar bii moo mujjee dugg.
Sama xarit la.
Ginaar bii moo mujjee dugg.
Sige, jëlal loolu, sige. Jëlal ma bool bi. Mais dama ne la xalil.
Waaw. Max.
Xalil, fas bi.
Balaa Liss yéeg si oto bi.
Dina sonn.
Dafa mel ni xar fas bi si la Liss yéeg ba pare.
Si lay yéeg.
Doo ko dugg si li nga xam ne mooy oto bi.
Loolay wane làmb lépp tegtal la.
Mais lii la tamit lii.
Le Papa Laye, Papa Laye, allo.
Lii doy na waar. Ñi ngay waaj a dem.
Oh.
Ñi ngay waaj a dem. Liss Ndiago, ay waay, def leen nank, am nay xale. Sige, def leen nank.
Le départ très mystique de Liss Ndiago.
Le départ de Liss Ndiago.
Ginaar gaa ngi ca kaw.
Ginaar baa ngi si kaw.
Kenn rayu ko.
Kenn rayu ko.
Fan lañ koy reyee?
Arène nationale lañ koy reyee.
Oh.
Mais dama ne la Xalil.
Mais Max.
Xalil, ginaar bi buñ ko reyee dañ ko waroon jox.
Max Pitax bu weex bi.
Xoolal, policiers yi dégagé nañ ful bi.
Max, pitax bu weex bi, Max.
Maguette, policiers yi dégagé nañ ful bi.
Max.
Ñu ngi ko ci.
Liss Ndiago moo ci bunt bi, Max.
Non, waxoon naa la ko. Waxoon naa la ko, Papa Laye.
Max ba léegi noppeegul, Max.
Non ah.
Ma ngay léemu, lu muy léemu?
Non, ah, mais.
Lu muy léemu?
Non, de ne si la bokk.
Ay waay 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 waay.
Day léemu maanaam lii.
Lakk njaago lay lakk.
Sëriñ bi moo la koy teetal.
Lakk njaago.
Sëriñ bi la koy teetal, Baye Mbaye.
Lakk njaago la.
Non, dégg ma.
Day lakk njaago.
Day làkk njaago.
Day léemu ci njaago.
Ay Baye Mbaye, heure bi bu la fekkoon si suuf.
Oh.
Baye Mbaye, heure bi bu la fekkoon si suuf. Ba xale jàmb ga ñuy jàppale. Non, wop wop wop.
Le départ très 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 mystique de Liss Ndiago.
Mais ba tey Na gars yi seetaan direct bi.
Le départ très très mystique de Liss Ndiago. Oh. Mais Alaaji Max.
Waaw.
Mais le départ très très mystique de Liss Ndiago.
Non, c'est extraordinaire.
Li doy na waar ndeysaan.
C'est extraordinaire.
Oh.
Baye Mbaye, léegi damay commencer làkk français.
Waaw, c'est extraordinaire.
Non, vraiment.
Mais c'est extraordinaire.
Non, c'est du jamais vu.
Ça, c'est du jamais vu.
C'est du jamais vu, Khalil.
C'est du jamais vu, Max.
Il y a beaucoup d'ambiance ici.
Oh.
Beaucoup d'ambiance.
Non, Baye Mbaye, bu làkk français.
L'ambiance est électrique.
Damay bañ nga juum.
L'ambiance est explosive.
Waaw.
Ici à Diamaguène, ndeysaan, Liss Ndiago se prépare.
Khalil nag,
Aïe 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 aïe.
Papa Laye day taxaw di ree rek.
Non, tey damay jàng si
Oh.
Non, Yàlla baax na.
Oh Liss.
Non, Liss day waaj a génn.
Oh Liss. Liss se prépare ndeysaan.
Bàyyi ba Non, Khalil.
Ba léegi.
Ba léegi.
Ma ngi ci débat débat.
Mi ngi si gàllaaj yi.
Ba léegi.
Waaw.
Ma ngi ci dernier réglage yi.
Waaw.
Liss lu mu nar?
Non, li mu nar moom mooy tey li nga xamante ne ni moom la ko sëriñ bi wax.
Oh.
Actuellement si la nekk nii.
Dëgg la.
Moom mooy tey balaa ngay dugg si oto bi. Maanaam galaaj yi nga xamante ne nii moom mooy dernière galaaj yi ngay xëppoo si buntu kër gi. Moom lay def nii ba pare day dugg taxaw ne saafanteeg supporters yi.
Dëgg la.
Xool gauche, xool droite.
Ne Maa ngi dem, maa ngi ñëw.
Ne leen maa ngi dem jëlee. Indil leen ko.
Allahu akbar.
Suñu ñëwee ñu ànd feet ko ñun ñëpp fii nga xam moom mooy Diamaguène Sicap Mbao.
Ndeysaan. Ndeysaan, keroog le 19 ndeysaan.
Waaw.
Digganteem ak Ada Fass, waa Diamaguène nañoo yendoo jooy.
Ay waay waay, Baye Mbaye, xale nan lay waxee nii.
Tey nag.
Waaw.
Mu war a faj rek ñu waa Diamaguène.
Waaw.
Mu nekk làmb ju doy waar.
Mu nekk lamb ji doy waar.
Liss fonk na bis bi.
Waaw, mu nekk lamb ji doy waar.
Mu ngi ci débat déb bi.
Mi ngi si débat bi.
Ah Liss.
Voilà, mais Khalil, mais li ma jaaxal moom mooy perkal bii nii si kaw dañ fa def ay xaatim.
Dëgg la.
Dañ fa def ay alxuraan. Voilà, ba léegi gis nga ne maanaam ñi ko téye nii ba tey bàyyiwuñu li nga xam ne ni moom mooy perkal bi. Mais li ma jaaxal mooy fas bi tamit ba tey mi ngi taxaw si kanamu ki nga xamante ne nii moom mooy Liss Ndiago.
Ndax Liss day yëg si fas bi?
Waaye Maguette.
Non, am naa si yaakaar.
Taxawaay bi yàgg na ndeysaan.
Am naa si yaakaar, am naa si yaakaar ne dina yéeg.
Taxawaay bi yàgg na.
Non, am naa si yaakaar. Waa Papa Laay, loo wax?
Ma ne taxawaay bi yàgg na.
Non, yàgg na, yàgg na, taxawaay bi yàgg na. Baye Mbaye, Baye Mbaye, mi ngi noonu.
Ay Max, ay Max, ndeysaan, sooma birijal ba ndeysaan. Woo pop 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 pop.
Laa xëppoon na meew ba.
Oh pop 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 Picc ba naaw na.
Xëppoon na meew ba. Picc ba.
Oh.
Picc baa ngay naaw. Eh.
Oh.
Picc baa ngay naaw. Jàpp nañ ko picc ba.
Le départ.
Baye Mbaye, picc ba naawul.
Le départ de Mbëru Mohamed Diop bi ndeysaan.
Baye Mbaye. Ñoo ngi tim Liss Ndiago.
Liss a ngi génne mburu.
ay kilo mburu. Khalil. Liss Ndiago xëpp nañ ko meew biridel.
Ay mburu lay génne ndeysaan. Oxo.
Xëpp nañ ko meew biridel.
Mi ngi yegg ci fas bi.
Xëpp nañ ko, waaw.
Dëgg la.
Mi ngi yéeg si fas bi.
Kilo mburu maa la ko Oh, Liss ci fas bi.
Day yéeg si fas bi. Day yéeg, ay waay, yéeg na ba.
Woo.
Yéeg na si fas ba. Liss Ndiago yéeg na si fas ba.
Oh, Liss ci fas bi. Liss ci fas bi. Liss moo ngi ci kaw fas bi.
Liss Ndiago yéeg na.
Liss moo ngi ci kaw fas bi.
Noonu ci fas bi.
Eh, dama ne la mi ngi yéeg.
Ndeysaan, mi ngi yéeg.
Waaw, Liss ci kaw fas bi.
Yéeg na si fas ba.
Oh. Liss ci kaw fas bi ndeysaan.
La ilaha illallah. Lii la la.
La ilaha illallah.
Lii la la, Baye Mbaye.
Ah, tey Liss xajam na.
Non, Baye Mbaye, lii la la. Non, xam nga
Mais Liss Ndiago xajam na tey.
Ah.
Non, tey Liss Ndiago da nga xajam.
Non, lamb na tey.
Mais Liss Ndiago da nga xajam.
Non, tey lamb na.
Mais Liss daa xajam.
Yéeg na si kaw fas ba.
Oho.
Fas ba rakkaaju na.
Oh.
Fas ba rakkaaju na, Baye Mbaye. Liss Ndiago rakkaaju na.
Rakkaaju na.
Mi ngi waaj a dugg si oto ba.
Liss a ngi noonu ndeysaan.
Mi ngi waaj a dugg si oto bi.
Wàcc na.
Dama ne la Khalil.
Ma ngay waaye dugg ci oto bi.
Waxoon naa la ko.
Perkal bi bàyyi nañ ko.
Yëpp.
Oh.
Yor na béjjënu kooba ba.
Oh.
Baye Mbaye yor na béjjënu kooba ba. Fas baa ngay génn.
Ah. Allahu akbar. Oh.
Borom jàmm nga ngi nii. Borom Sicap Mbao. Borom banlieue bi.
Oh.
Rakku Siteu bi.
Oh ndeysaan.
L'enfant chéri de Diamaguène ndeysaan.
L'enfant chéri de Diamaguène.
Départ na. Le départ émouvant.
Mi ngi waaj a départ.
Le départ très mystique.
Mi ngi waaj a départ.
Mais le départ explosif de Liss Ndiago.
Ay waay, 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 waay,
Oh oh.
Lii la la Baye Mbaye.
Waa li la nii.
La ilaha illallah. Baye Mbaye.
Oh oh. Mbëru Abdoulaye Ndiakhate Ndiaye baa ngi noonu ndeysaan. Waaye mbëru Mohamed Diop borom FC3 ngi noonu ndeysaan. L'enfant chéri de Diamaguène a ngi noonu ndeysaan. Oh oh. Déggal xale yi ndeysaan, dañuy Ndiago bi rek la ñuy topp.
Mi ngi noonu. Xale baa ngay génn. Xale baa ngay génn, Baye Mbaye.
Oh. Mais Liss fowul. Eh, Liss fowul. Mais xoolal ma départ bi. Mais xoolal ma lii, mais xoolal ma lii, jëlal loolu.
Non, c'est extraordinaire.
Mais jëlal ma lii.
Liss nee na jeex na.
Oh.
Combat bi jeex na. Midi, il est bonne heure. Mi ngay dem.
Oh.
La la doomu Diamaguène baa ngay dem.
Le départ de Liss Ndiago. Direction arène nationale. Pour bëre combat bu am solo diggante mam ak Diop 2 ndeysaan. Oh oh. Le départ de Liss. Oh. Eh Babel. Eh Babel. Eh Babel. Oh oh.
Baye Mbaye, Babel moo yor.
Oh, Babel a yor oto bi ndeysaan. Oh oh.
Waaw waaw.
Le départ de Liss Ndiago. Le départ de Liss Ndiago, direction arène nationale. Oh oh.
Xale baa ngay dem.
L'enfant chéri de Diamaguène a ngi noonu ndeysaan. Oh oh.
Xale baa ngay dem.
Ndeysaan.
Baye Mbaye.
Liss a ngi noonu.
Xale baa ngay dem.
Ma ngay dem.
Baye Mbaye.
Xale yi der ko.
Xale baa ngay dem.
Wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale.
Baye Mbaye. Xoolal waa Diamaguène.
Oh, Liss Ndiago ngi noonu ndeysaan.
Xale Diamaguène yaa ngi noonu.
Dafa ne man da Diamaguène a ngi noonu ndeysaan.
Xale baa ngi noonu di dem.
Xale yi der nañ ko.
Xale bi fa lay dem, Baye Mbaye.
Liss a ngi noonu ndeysaan.
Xale bi fa lay dem.
Xare ji.
Xale bi fa lay dem.
Xale bi mi ngi dem Pikine.
Xale bi fa lay dem, Baye Mbaye.
Xale bi mi ngi dem arène nationale.
Oh Baye Mbaye tey, oh xale bi kontaan na. Waaye xale Diamaguène yi.
Ma ne Liss Ndiago
Baye Mbaye, xale yi.
Le départ de Liss Ndiago.
Nii la ñuy dawee ba arène nationale.
Wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale ndeysaan. Oh
Liss Ndiago départ na. Mais dégg nga départ bu mystique bi Liss
Baye Mbaye.
Oh.
Maanaam supporters yi nii.
Doy na yaram. Liss day lamb tey.
Bu ko defee.
Liss fonk na bis bi.
Ñu ngi noonu ànd ak ñoom jàppale ci arène nationale.
Tey nag Baye Mbaye na ngi taxaw nii tuuti. Baye Mbaye jégil noonu.
Direction arène nationale.
Baye Mbaye.
Oh. Départ bi doy na waar.
Baye Mbaye ñëwal.
Départ bi doy na waar. Liss génn na. Waa Diamaguène topp nañ ko. Oh, le départ émouvant. Le départ électrique de Liss Ndiago. Ndeysaan, wutali fi nga xamante ni moom mooy arène nationale. Si combat bu ama am solo diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2, le phénomène de Yëmbal. Mu nekk lambi jànk, lamb bu doy waar, lambi.